Fii mooy waaxu Ñoominka nekkee ci tefesu Kaolack gi, di waax bu fi yàgg lool, ndax nee ñu sax moom moo fi njëkk pooru Kaolack bi. Ñu defaree woon ko ay bant. Gaal yi nga xam ne ñooy bàyyikoo ci île du Saloum yi daan ñëw fii ci Kaolack, fi lañ daan teer si.
Suñ maam yi ñoom ñoo ko fi defaroon, te waaxi Ñoominka bi sax moom moo jiitu port de Kaolack. Fii lañ doon ne Ñoominka yi bu ñu jóge woon ci île du Saloum yi, fii lañ doon ñëw wàcc fii ak seen i bagages. Lañ doon indi ay bant mangi, di indi ay xoripaaj, di indi ay orange, di indi ay géej, di indi ay jën, di indi lépp loo xam ne daal day jóge ci géej. Mais buñ paree aussi, bu ñuy dem, fi lañ doon ravitailloo, fi lañ doon jëree seen denrée alimentaire, ceeb, diwlin, essence, matériel de construction, ciment, lépp aussi dañ ko doon jëlee fii di koy yóbbu dans les îles.
Fii waaxi bant lañ ko defoon, mais bi ma fi fàttaliku dëgg-dëgg, Ablaye Diack moo ko fi defoon. Ñuy dem ba xam nga mujjee yàqu. Jamono yi bi mu yàqu, fële sax la gaal yi ku amoon marchandise bu kii mujj gi fële ca port ba ngay dem man ko faa ebee.
Waax bi nag lu jege 10 at a ngi nii dafa yàqu woon lool, ba gaal yi nga xam ne ñoo daan bàyyikoo ci île du Saloum yi daan indi ak yóbbu marchandise fii ci Kaolack, jafe-jafe yu métti métti lañ daan jànkonteel. Ñi nga xam ne ñoo yor waax bi jooytu nañ ko fu ne ngir ñu defaral leen ko ci mboolem kilifay politique yi nga xam ne ñoo nekkee ci dëkk bii di Kaolack. Képp kuñ ci dem, dig nañ leen te defuñ ci dara. Yàlla def seen xel dem ci Serigne Mboup.
Bi mu yàqoo, presque pratiquement gaal yi doon jóge ci 19 îles du Saloum yëpp mënatuñu woon costé fii nii. Ca jamono jooju nag bindoon nañ ay requêtes yu bëri autorité municipales yi pour ñu jàppale ñu defaral ñu waax bi, mais def na plus de presque pratiquement 5 ou 6 ans yoo xam ne amuñ ci benn suite. Jamono yee passé nag lañ def benn délégation dem seeti le président Serigne Mboup, dal di ko exposé ne ko pour mu jàppale ñu defaral ñu waaxi Ñoominka bi. Bañ demee seeti ko aussi, moom it mu recevoir ñu. Bi ñu recevoir, ñu expliquer ko suñuy doléance. Mu ne ñu: man de vraiment bugg naa leen jàppale, mais nag munaguma defar loo xam ne gisaguma ko, mais bu subaa à 15 heures nañ fa daje. Buñ fa dajee, man dinaa ñëw xool ko, seet naka laa leen mun a jàppale. 15 heures nam ko waxee woon la ko defee, ñun ñëpp ñu daje fi. Paa yi Ñoomin kay génn, maire yi, ñëpp ñu daje fii toog, mu xool mbir mi, dal di ñu laaj ne ñu ndax ban impact économique la am bañ bugg ñu defar ko. Ñu ne ko nag impact économique bi mu am mooy dafay ngan rëy na ci ñun, parce que moom moo doon dundal économie Kaolack, di dundal économie île du Saloum. Comme ni ma ko waxee ci départ bi, bant mangue yi fii lañ leen doon wàccee, xoripaañ yi fii lañ leen doon wàccee, géej yi fii lañ leen doon wàccee, orange yi fii lañ leen doon wàccee, presque pratiquement lépp loo xam ne dafay jóge ci géej rek dañ ko doon jël indi ko fii di koy jaay.
Serigne Mboup door liggéey bi ci diir bu gàtt, defaraat waax bi ak pont bi nga xam ne ci la ñuy jaar ngir charger marchandise yi ci gaal yi. Yemu ca, ndax wanag yi ñoom ñoo fi nekkoon bu njëkk, mu defaraatal leen yeneen wanag yu yees ba noppit ne leen bâtiment bi dañ koy daane, mu tabaxal leen fi magasin bu mag a mag, boole ci jàkka joo xam ne dañu fiy jullee.
Ba ñu waxee loolu nag, mu ne ñu ndax waax bi ngeen bëgg ñu defar? Ñu ne ko waaw, waax bi lañ bëgg mu defar. Mu ne ñu nag léegi man gis naa lii, mais dinaa leen defaral waax bi. Non seulement dinaa ko defar, mais nag dinaa ci def leneen. Mu ne ma toilette yi dinaa ci def ay toilettes, dinaa ci def ñaari magasin, ba pare defaral leen jàkka ji nga xam ne par exemple foofu la paa yi di jullee. Ñun bi ñu waxee loolu aussi, am na sax ñoo xam ne ñu ngi ci doon am xel ñaar, mais en un laps de temps lañ jékki-jékki rek gis bagage yi commencé. Li Olof Njaay di wax na weddi gis bokku ci, liggéey baa ngi nii.
Mais fi pont bi niñ ko defar nii, ku ñëwati da nga mën a wàccee ni nga buggee. Su fekkee da ngay yeb itam, da nga mën a chargé bu baax li ngay yeb.
Waaxu Ñoominka bi, defar gi li tax mu am solo mooy dafay participer bu baax a baax ci koom-koomu dëkk bi, amit beneen taxawaay ci diine gi, ndax gàmmuk Medina Baye bëri na taalibey Baye Niass yoo xam ni ci île du Saloum yi la ñu nekk, te ci gaal yi la ñu jaar. Fii ci waaxu Ñoominka bu Kaolack bi ci lañ leen di gàttandoo.
Jamono aussi fii lañ doon tertoo suñ mbokki ñoomin kay. Ñëpp xam nañ ne boo ne île du Saloum rek di nga ne Mame Baye, parce que presque pratiquement ñoom ñëpp ay taalibe Baye lañ. Bu gàmmu jotoon, fii lañ leen doon teeru, gaal yi dal di ñëw, ñu dajale leen, waxtaan ak ñoom, accueillir leen, yóbbu leen biir Ndangaan, ñu dem ci seen mbokk yi. Parce que ku ci nekk ci île yi rek, képp ku nekk biir Ndangaan rek am nga mbokk boo xam ne mu nga ca île du Saloum yi. Ñu dajale leen, ñu ñoom ñëpp ñu ñëw, ñu daje fi, ñu gàmmu ci jàmm, dellu ci jàmm. Mais at yi passé yëpp Presque pratiquement gaal mënatu fi woon teer. Léegi dañ doon obligé di dem port ba. Foofu la leen président Serigne Mboup doon accueillir aussi, di leen di defaral sax ndekki bu ñu yegg seeg yu demee. Ñu ko ciy gërëm aussi, di ko ciy sant. Te li nga gis nii mu ngi dundalaat par exemple économie Kaolack, di dundalaat aussi waaxu Ñoominka, parce que waax bii nii cosaan la ci Kaolack. Te képp ku jàng fay Kaolack, fii nga jàngee fay. Képp ku mun fay Kaolack, waaxu Ñoominka bii nga jàngee fay. Donc loolu aussi ñu ci gërëm président Serigne Mboup, di ko ñaanal nag yal na ko Yàlla jàppale ba li nga xam ne moom la soxla mu jël ko te mu jig ko aussi. Parce que ki nga xam ne par exemple da nga ñëw wax ko say problème, mu réglel la ko ci financement propre am, ah kooku xam naa yaakaar ne tey jii buñ ko joxee municipalité bi comme ni mu ko soxlaa, dina leen defal leneen lu ëpp. Parce que ñun waax bi rek lañ bëggoon mu defaral ñu, mais teg na ci leneen loo xam ne kawe gën na kawe suñu njort. Donc moo tax li ñuy def daal di ko gërëm, di ko sant.
Kon ku ñu ñëw di ñu ko taaralal, kooku maanaam ñun yow la ñuy gis, duñ gis leneen. Waaw, ñu maa ngi koy ñaanal nag Yàlla jàppale ko, jox ko lépp lu mu bugg ci mairie bi. Waaw, Yàlla fal ko ba nga xamante ne nii dana mën a mottali ay mébétam.
Ahmadou Bamba mi Ñoojoor la bàyyi ko ak ñi mu àndal ñëw fii ci Kaolack, moom moo indi gaal gi. Bi mu teeree ci waax bi dafa bég lool ci defaraat gi ndax day yombal seenub liggéey.
Ñu ngi jóge Ñoojoor 8 heures ci guddi démba. Waaw, ñu ngi egsi fii 15 heures. Ñu ngi sant ci Yàlla et aussi ñi koy defar it ñu ngi leen di ñaanal Yàlla guddal leen seen fan, defal leen wér-gu yaram, parce que bu ñu ñëwee kontaan nañ ci. Man mi waxaa yow, yaagoon yaa gijoon naa fi torop. Bi ma fi gijee fi bàyyi woon pont bi yàqu. Après damaa ñëwaat fekk ñu defar ko, ma kontaan ci ñi koy defar, maa ngi leen di ñaanal.
Daal dama bëgg bi ma ñëwee daal, foog ma ne dinaa fekk lii fii, moo tax ma kontaan ba fu mu em. Ki fi nekk itam di koy liggéey, maa ngi koy ñaanal Yàlla man ko fan buuda ma may ko kattan.
Serigne Mboup ni nga xam ne noonu la ko dëkk bi di Kaolack ñoree, moom moo tax mu leen di taxaw saa su ne ci loo xam ne day suqali dëkk bi, rawatina ci wàllum koom-koom. Su weesoo waax bi nga xam ne yeesalaat na ko, am na yeneen projet yoo xam ne moo jëm ci def fi benn voie de contournement, muy tali boo xam ne day jaar ci wetu tefes gi, romb port bi, taaral ko ba mu mucc ayib.